Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ngërëm ñeel na leen yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek coowal Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne rek moom mooy Cheikh Tidiane Ndao. Ñoom nag seen audience daal dinañ koy doox niki tey jii. Ki nga xamante ne rek moo nekk coordonnateur des activistes républicains di wëtru Bah Diakhaté ak ki nga xamante ne rek moom mooy nattangoom bi nekk waraate kat di imam Cheikh Tidiane Ndao daal dinañu def seen jàkkaarloo niki tey ci altine bi foofa ca kanamu juge bu tribunal des flagrants délits. Lañ leen di toppee rek mooy fësal xibaar yoo xamante ne rek dara du ci dëgg, ba noppi rek yëkkati ay kàddu yoo xamante ne rek tegginewul, teg ko nag ci kaw ndawal buur. Mu nekk mbir moo xamante ne rek woo nañ leen niki tey jii foofa ca kanamu baar. Ñoom ci seen jëmmi bopp rek pare nañ pour juger leen niki tey jii. Boobule procès nag mu ngi nekk en cours ginnaaw bu ñu leen tegee loxo niki semaine bee ñu génn. Ñoom ñaar ñëpp nag déglu nañ leen ci kanamu enquêteurs yi ginnaaw seen kaddu yi nga xamante ne rek yëkkati woon nañ ko jëmale ko rek ci ki nga xamante ne rek moom mooy premier ministre bi di Ousmane Sonko ak chef d'état bi Bassirou Diomaye Faye. Ci liñ leen di toppee nag jamono ji ña leen daal di tënk nekkul ñenn rek lu dul article 54 bu alinéa 2 bu code pénal sénégalais moo leen di topp jamono ji ñuy wax nag. Ki nga xamante ne rek mu nga ca boobule bërëb du kenn rek dul Ababacar Mboup. Ne na nag moom ci jëmi boppam rek mu nga ca bërëbu division d'investigation criminelle ci convocation bi nga xamante ne rek def na ko ca commissariat, ginnaaw nag biñ ne boobule plainte nga xamante ne rek déposé na ko niki 23 ci weeru mai jëmale ko ci ki nga xamante ne moom mooy Bah Diakhaté mi nga xamante ne da ko daal di sosal ba noppi rek fësal ay xibaar yoo xamante ne rek dara nekkul dëgg. Mbir mu nu mel nag ne na daal na daal di indi ay preuve yoo xamante ne rek moom moo taxoon mu yëkkati yooyu kaddu, bu fekkee ne rek loi bi pare na pour appliquer ko. Ginnaaw nag bi ñu invoqué li nga xamante ne moom mooy amnistie, moom ci jëmi boppam rek ci la daal di dem ngir yëf yi nag mën a leer. Di kaddu yi nga xamante ne rek kii di Ababacar Mboup daal dina koy yëkkati. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw.